Leen ak jàmm. 129eelu édition màggal bu Touba. Sud Quotidien nee na Touba tàmbali naa fees, taalibe yu bari riir utal si ci dëkk bu sell bi ngir fekkee si màggalu ko borom Touba gi. Ñii jël oto yi, amee ci ñoo xam ne saxaar gi lañu jël. Le Soleil national ne saxaar googee démb la deqi dugg biir Touba, taalibe yu bari yéeg ci màggal si, am ceet mbégte mu rëy. Réew mi Quotidien ne Sénégal ci boppam ñoo riir utal si Touba, ku nekk nag ak fa ngay jaar ngir dugg ci dëkk bu sell bi fekkee seet màggaluk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul gi. Xalifa Serigne Touba di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ci ay mbiram la Laas yéenekaay xëy di wax. Yéenekaay bi ne moom mbégte mi taxawaay bu rëy la am université Cheikh Ahmadul Khadim bu Touba. Libération yéenekaay ne Touba kay tàmbali naa yëg màggal gi. Màggal geet taxawaay bu rëy la ci Serigne Amsatou Mbacké di am. Lii Quotidien xëy dinu gën a xamalek moom, dinu xibaar ne moom Serigne Amsatou Mbacké doom la ci Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, bëgg itam lool xasida, noone itam la mel ci alxuraanul karim, yore daara yi, am ceet taxawaay bu rëy ci ni ko Serigne Saliou Mbacké daan defee. L'Observateur moom jox kàddu gi coordonnateur bu màggal bu Touba, moom Serigne Ousmane Mbacké, di xamal waa journal Futurs Médias bi ne màggal gi, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi xalifa général des mourides, li mu ci bëgg moo di ñu gën a takk laxasaay yi, lépp luy salfaañe dëkk bi ñu moytu ko, jëfe itam lépp lu méngoo ko l'islam ak na mu taxawee. Ndigal loolee nag la jàpp ne jëfe ko rekk mooy li war. Vox Populi ne ndigal daal jëfe, te itam ku fi def leneen di nga gis leneen. Général Moussa Fall moo ko wax ci biir yéenekaay bi njiitul gendarmerie di fa xamle ne biir na ko ni màggalu Touba gi mbindeef mënu koo saboté, waaye nag ñi koy jéem lay waxal ak di leen artu ne képp ku ko def dootoo ko dolli. Le Soleil national ne 25 escadron gendarmerie la fa yóbbu ngir kaaraange ka màggal gi. Màggal googee daal, Tribune yéenekaay nee na bari na ci koñ yoo xam ne ndoxi taw yi tax na ba kenn mënu faa jaar. Loolee itam sonal askan wa fa yeewoo, sonal itam ñi nga xam ne danoo màggal si te di fa jaar. Waa ONAS ci L'Observateur di xam ne jël nañ bépp jumtukaay, te itam dinañ def seen kemtulaay kàttan ba laataa ñuy àgg ci bés bi, bépp ndoxu taw bu fi nekk dinañ ko fi jële. Serigne Assane Mbacke jële nañ ko ca kaso ba, journal L'Info moo ko wax. Yéenekaay bi ne moom Serigne Assane Mbacke ak ñu bari ñu nekkoon ca kaso ba dinañ màggal si plateforme SOSP ni mu ko sàkk woon ci kanamu xalifa général des mourides, ngir mu sàkku ci njiitu réew mi di président Macky Sall mu amal grâce ci màggal gi. Loolee itam tàmbali na, ndax démb rek seetlu nañ ne 20 doomu aadama yu nekkoon ca kaso ba, ñu jàppoon leen itam ci manifestation 2023 yi, bàyyi nañ leen ba nu ñibbi seeni kër. Bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram, loolee la avocat yi koy layal di sàkku. Ci Source A ñu fay artu di naan Ousmane Sonko wàllu wér-gu-yaramam moo ngi gën di gàllu goose. Ci Les Échos ñu fekkaat leen fa ñu fay def alerte rouge. Vox Populi ne am na itam 100 médecin yoo xam ne artu nañ ko moom Ousmane Sonko ngir lu aju ci wàllu wér-gu-yaramam. Maître Bamba Cissé, kenn ci avocat yi koy layal moom Ousmane Sonko, ci Libération yéenekaay mu fay artu ne fi mu toll bàyyi ko moom Ousmane Sonko mu ñibbi këram rek mooy li gën laata bay di way mbuus. Gaa ñu bare te fare ci société civile bi loolee la ñu sàkku. Enquête yéenekaay ne société civile bi moom ak nguur gi seenug nekkin mënta neex, ndax ñu bari ci ñoom nguurug Sénégal wóoluwu leen. Nguur googee ba tey kenn xamagul kan mooy nekk seen candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Le Quotidien ne samedi bële di ñëw lan ko nar a xam, ndax nag njiitu réew mi di président Macky Sall bés boobee la ko nar a wax, nar caa def itam remaniement. Aliou Cissé mi tàggat gaynde équipe nationale bu Sénégal def na remaniement. Stade yéenekaay ne Sénégal ak Algérie lay doon. Démb ci la Aliou Cissé fësale ab liste boo xam ne gis nañ ca mu woolu Lamine Camara ba noppi zappé Nampalys Mendy. Record yéenekaay yokku ca ne Ñaxate Njaay itam dikk na. Alfred Gomis moom toog ci suufu bâtiment ci réewum Sénégal wóoratul. Libération yéenekaay ne bâtiment bi mujjee daanu ca Tëngéej ci kawi ouvrier taxoon ba juróom ci ñoom daal di ca ñàkk seen bakkan. Journal bi ne wóyal nañu enquête ba ba fi mu toll takk derrière teg nañ loxo directeur général société ba sàll woon liggéey ba ak képp kum ca àndaloon.
Ousmane Sonko dakkal na gum grève de la faim bu mu tàmbali woon ca prison ba. Xibaar bi nag déggal na ko kii di El Malick Ndiaye, yor jokko bi ca parti ba woon di Pastef. Nekk nag démb kuréel bu boole avocat yu parti ba woon di Pastef nag doon yëglu di xamal nguur gi ni wër yaram Ousmane Sonko mu ngay doy waar, mu ngay tey xel saa su ne. Mu sax bëggoon nguuru Sénégal jël bépp matukaay laata njombe di am. Ci nag boobu jamono kii di Mimi Touré ma nga woon ca Touba Mbacké, moom nag nekkoon premier ministre nag di ñaan ñu daal di bàyyi képp daal koo xam ne yaa ngi ci prison bi ca doole rek yóbbu la ci wàllu politique. Centre de santé Yaay Sylvie Faye nekkoon centre de santé Elisabeth Diouf fii ci Gueule Tapée nag dañ ko tëj ci ndogalu préfet bu Ndakaaru. Askan woowu fee nag foofee ca Gueule Tapée bëgg ñu daal di ko ubbiwaat ndax centre ba matale na. Xibaar yi dinañ bokk ba tey lii di ay kaddu ki jiite port autonome bu Ndakaaru di Mountaga Sy, mu nag yëkkati ay kaddu ne port bu Ndayane bu ci Yàlla àndee dañ ko joxe fii ak 2027, ci weeru avril 2027 incha Allah. Lu toll ci 3 milliards la ñu génnee teg ci table gi nag ngir daal di dàmp ñëpp daal ñoo xam ne ña nga fa ñu jël leen foofu ca commune bu Mbour. Ba tey ci ñaareelu pàcc xibaar yi, yéenekaay yi ak tàggat yaram incha Allah. Salaamaaleykum, kaddaloo ci machine bi.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Ousmane Sonko dakkal na gum grève de la faim ba mu tàmbale woon. Dina xibaar boo xam ne dëggal na ko El Malick Ndiaye, yor jokko bi foofe ca Pastef. Moom mi nag jiite parti ba woon Pastef nag daal di tàmbale grève de la faim bañ ko yóbbee ca prison foofe ca Sébikotane daal, ngir ne du musa nangu teg loxo bu ñu ko daal teg loxo. Ni ki démb nag, ñoom ñi yor wala kuréel bu boole avocat yu Ousmane Sonko nag doon yëglu ci wërgu-yaram Ousmane Sonko. Ñuy nag fàttale woon ni ki démb ni maire bu Ziguinchor ma nga woon ca réanimation ca hôpital principal bu Ndakaaru 17 ci weeru août bi ñu weesu, gannaaw ab malaise ba mu am ca maison d'arrêt bu Sébikotane. Avocat yi nag yu Ousmane Sonko doon oo ni ki démb nguur gi mu daal fexe ba jël bépp jéego ngir daal di moytu laata njombe di am. Ca Touba ngir màggal gi, kii di Aminata Touré nag ma nga fa woon. Moom it ba tey mu ngay woy di laaj ñu daal di bàyyi képp koo xam ne yaa ngi ci prison ci way politique rek yóbbu la fa. Moom it nag premier ministre nag bëgg tamit Ousmane Sonko doon mbër ci élection présidentielle 2024. Candidat bi nag moom mi di Aminata Touré nag ne am na programme bu mucc ayib jëm ci wàllu assainissement foofa ca Touba Mbacké. Leexal yi ay kàddoom ak Pape Mbaye Diaw, déglu ko.
Ñu bëgg kay mooy sax d'abord balaa noo waxi élection mooy ku ne rek ñu bàyyi la, xale yi nga xam dañ leen a téye ñu wàcc leen. Waaw, ku mel ni Ousmane Sonko it ñu bàyyi ko mu dellu këram bokk ci élection yi. Bu ko defee Sénégal delluwaat ca nanu ko xamee woon ci élection wu jàmm ak salaam, mooy li nga xam ne mooy li war a am, incha allahu rabbi. Ci sunu programme comme candidat, assainissement daf ci war a bokk, waaye du doon assainissement rek, waaye aussi koom-koom day am solo ci dëkk bu mel ni Touba. Sunu xel dem na ci aussi ñu am marché sous-régional fii ci Touba. Am na ci solo ndax def naa ne fii dëkk commerce la aussi, mën a jàppale aussi soxna yi, ndax soxna yi Touba ñu mën a liggéey lañu, macha Allah. Ñoom it ñu jàppale leen ci banque des femmes boobu nga xam ne am naa ci xalaat, ñoom it ñu mën cee bokk. Touba day soxla aussi vraiment ñu jàppale aussi sëriñu daara yi. Ñëwee ba fii, programme bi nga xam ne amal naa ko sëriñu daara yi mooy déjà ñu fexe xam ñaata lañu, jox leen ab statut, ñuy mën a am sécurité sociale, di mën a am retraite, di mën a am assurance maladie, xale yi di mën a jàng wàcc, embauché leen sëriñu daara yi ni ñuy embauché ay maître, ndax nag ñoom seen contribution ci njàngu xale yi ak ci société bi lu am solo la. Waaw, ñu gën leen a bàyyi xel.
Màggalu Tuuba nag, chauffeur ak apprenti ñu ngi tàmbale yokku paas yi nu mu gën a méttee nag, ndax bus 1000 la, minicar 1200, taxi ak juróom-ñaari place daanaka sax léeg-léeg mu daal di ëpp 2000. Chauffeur nag di naqalu daal yenn jafe-jafe yu ñu dund ci tali bi, waaye itam ni ñu mën a ñàkk dawee lu weesu minuit. Reportage ca buntu Pikine ca banlieue bu Ndakaaru, Salamatu Ousmane Diallo.
Selebe yoon bu buntu Pikine daal di soppi aw xar kanam, bus, minicar, taxi sept places yu bari daal di taxaw fu ci nekk, apprenti ak coxeur yi di wutali client yi. Ñoom ñi nag di dox ci diggante oto yi, kenn ku ci nekk di xool wota ba nga xamante ne si ni moom moo la gënal. Ngóor si nii atam war a toll ci 50 di nëbb aw turam, mu ngi toog ci kanamu minicar bi, mu ngi daal di xamal njëg li mu jëndee tikem bi ngir daal di wutali Touba.
Paas bi 6000 la ñu laaj fii, waaye nga avant tey ay 4000 la daa doon, comme oto yi nii minicar yi, waaye yokk nañ ko moom. Màggal gi jaar nañu lu ne.
Serigne Modou mu ngi daal di sol ak njaxas Baay Faal, nekk di yeb bagage yi ci kaw oto bi. Mu ngi daal di xamal li waral ñuy yokk prix yi ci événement yi ni mel.
Xam nga tey jii nii luy problème foofu noonu, oto yi bu ñu demee dañuy dawalaat ñëw. Ndax tey jii nii imaginer yow nga jóge fii nii nga yeb yeb boo xam ne yow tey jii nii baaxul, nga yeb fii ay 4000 francs wala ay 3000 francs, war see sol gasoil, fay si autoroute à péage, gise boo dem daanaka yow di nga fa bàyyi 1500 wala 2000. Kon tey jii nii loolu noonu boo yëgul yeb boo xam ne yeb bu baax la tamit mooy loolu noonu.
Ci wetam xaritam bi moom di wax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci yoon bi.
Oto yi buñ génnee 11 heures fekk leen ci àll bi, montage bu ñu romb ñu jàpp. Yoon yu metti, boo yebee bagage suuf dañ lay jàpp, da ngay bëgg a dee. Fay loolu 12 000, yow chauffeur bi doo si am dërëm. Nañ leen bàyyi ñu daw guddi gi.
Màggal daal di des 3 fan, njëgu transport yi daal di tàmbalee di yokku fii ci buntu Pikine, waaye loolee teewul benn yoon client yi daal di fay paas boobee ngir wutali Touba. Chauffeur yi nag ñoom ci seen wàll la ñuy sàkku rek ci autorité yi mooy ñu daal leen di may ñu mën a daw yenn heure yi ba màggal gi weesu. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Salamatu Ousmane Diallo noone la.
Côte d'Ivoire ba léegi coow laa ngay wéy di am ci Sénégal la mu jël dogal yóbbu ca équipe A prime ja. Ba léegi am na ci ñu ni loola lu war la, ñeneen ñi jàpp ni loola mbir la mu wartu am. Li wér mooy ko ca nekk gannaaw ba nga yëkkatee sam kaddu ba noppi wax la nga xalaat ca moomale mbir.
Soda Thiam jot na ko ndëxëñ.
Équipe A prime bi war a jàkkaarloog Rwanda te sélection A ba waroon koo def, fédération ak staff technique bi nag indi nañ ci ay leeral. Bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gayndek A yi, opportunité la bu ñu war a saisir, Aliou Cissé.
Il faut pas que ñu wax Sénégalais yi que joxuñu cër Rwanda, joxuñu cër match bi, parce que xale yi ñuy dem foofu ay xale yu xarañ nañu, ay xale yoo xam ne ni bokk nañu ci suñu liste yi pour que fileeg déwén wala fileeg 2 ans wala 3 ans ñooñu ñooy ñëw équipe A Sénégal. Tey ak match Rwanda bi mën nañ leen jox chance. Match bi moo tax ba loolu ñu précipité ko, mais en réalité mag moom yàgg nañ ci waxtaan ak Augustin Senghor ak fédération bi que coûte que coûte il faut que mu am équipe A prime boo xam ne xale yi nga xam ne mënuñu ñëw ak équipe A bi ñu mën leen gis foofu.
Directeur technique national bi li nu mel itam la xamle. Mayacine Mar yokku ci ne jongante googu am na solo lool ci seeni gët.
Demuñu pour meubler un match, dañu dem pour jouer un match pour lequel dañ ko bëgg gagner, avoir également trois points pour gën a yokk également points yi ñuy am. Je pense que ça, c'est important que ñu xam ko. Te xale yi ñu yóbbu également aussi, boo leen xoolee dans le groupe, ay joueurs yi nga xam ne dañu am expérience compétition africaine et même mondiale. Et je pense que c'est une excellente chose de préparer la relève de demain. En dehors même de l'équipe A qui va jouer ces matchs amicaux, nous allons trouver effectivement des matchs pour cette équipe-là.
Mu di chargé des compétitions internationales, nekkit vice-président ci Fédération sénégalaise bu football, Cheikh Tidiane Seck di xamle ni du am benn ñagas-ñagas diggante ñaari fédération yi.
Jox nañu cër Rwandais yi, jox nañ leen respect boo xam ne ñoom bu ñu xalaat loolu. C'est vrai que bon, ñoom bëggoon nañu gis équipe Sénégal mu ñëw foofu. Affaire tam choix la, c'est du question nañu xeeb Rwanda ou pas. Parce que aussi premier aspect mooy nga jox cër ki ngay football, même bu doon équipe boo xam ne équipe bu ndaw la sax dañ koy jox.
Kaddu yemu ni woon képp ku dem fubali ci réewi naar ya du la woo ñee nag coppite googu la ko waral mooy la woon ca dëkk naar ya daa woon ni Aliou Cissé.
Waaw, Arabie Saoudite moom ñëpp a ngi si, ñëpp a ngi fay dem parce que du loo xam ne Sénégal rek la. Je crois que yeneen nation yi tamit am nañu ay joueurs yu fay dem. France am nañu ay joueurs yu fay dem, Maroc am nañu ay joueurs yu fay dem, Algérie am nañu ay joueurs yu fay dem. Tey loo xam ne loolu incontournable la ci milieu football bi. Mais je crois que tey bu ñu amee loo xam ne lu incontournable la, lu ñu xam ne lu bees la, ñun entraîneurs yi dañu war a adapté wu ci loolu. Mën naa wax ni que xale yi fa dem yëpp, balaa ñu fa doon dem, waxtaan nañ ci ak man. Ah, ma ñaanal leen tamit Yàlla defal leen jàmm foofu. Je crois que lu gën a am importance mooy que ñu am compétitivité, te loolu gis naa ko, ñoom ñëpp ñu fa nekk foofu ñu ngi jouer, ñëw fii indi seen expérience, indi seen xarañte pour équipe nationale bi. Je crois que loolu moo am solo.
Nu waxtaanee wàllub fubali bitim réew yi. Jàppaleen ni ci aser ji Nantes ak Marseille dana ca tëwoo, ndam demu ca, ndam dikku ca. Ca réew mii di Espagne, Cadix ak Villarreal dañu doon jongante, Cadix ko dóor 3-1. Celta Vigo moo dem fekki Almeria, dóor ko 2 bal si dara. Football ba ci wàllu biti réew itam ba léegi ca moom la réew di Italie, jàppale nag ni ci aser ji AS Roma moom AC Milan moo ko daan 2 bal si 1. Nu waxtaanee wàllub para basket ak équipe nationale du Sénégal ba bokk ci Ndakaaru ngir dem ca réewub Ghana ca Accra. Laale la ñu bëgg nag mooy bokk ca jongante ga nga xam ne mooy tax gaa ñi mën a jël loolee ñu duppee Jeux africains. Jàpp nañ ko nag 2 fan ci weer bi ba ci 13 fan ci weer septembre gi ca réew Accra googu lay xewee. Laata kan ñu doon dem nag, jotoon nañu yëkki seen kàddu xoddi ku ca bañ a lakkaleegul ngir yuuxu ci ñàkk taxawu gi ñu leen ñàkk taxawu. Waaye laataanoo yéegi propagande di dem, kii ñu dénk wàllu parabasket bi ne am na ci ay mbir yu yëngatu ak coppiteeku boo ko ci nguur gi ngir seen dem googa ak seen bokk ca googa la jongante gën a ñoŋ. Cheikh Ndiaye mooy président parabasket bi, jot na ca waxtaan ak Soda Thiam.
Comme ni ko ñëpp xamee, équipe nationale mi ngi door a pare regroupement tey. Donc liggéey nañ liggéey bu mucc ayib, joueurs yi ak coach yi def nañ liggéey bu extraordinaire. Maintenant, en toute responsabilité, boobu ba tey ñi ngi doon dénoncer ci presse bi lenteur administrative bi nga xamante ni am na ko ak la réaction tardive bu ministère des Sports. Donc suñu responsabilité mooy ñu informer l'opinion nationale ak internationale pour wax leen ni monsieur le premier ministre, également notre ministre des Sports, xamal ni pour cette fois-ci directive bi nga xamante ni joxe woon nga ko, respecté nañ ko. Donc alhamdulilah, équipe bi mi ngi quitté Dakar suba incha Allah pour dem participer aux Jeux africains à Accra du 2 au 13 septembre. Ñuy ñaan nag Sénégalais yépp ñaanal ñu pour que bu ñu ñibbisi le 14 ñu ñëw ak coupe bi.
Jaajëf, loola kon mooy li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi.